Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Tey jii, comme ni ñu ko doon defee rek, waxtaan wi dañ ko jëme woon ci footballeur boobu di international, mu di Idrissa Gana Gueye. Mu def acte bu am solo. Ci lan la def? Muy li ñuy wax borom ñaari tur yi, te ñu gën koo miin, ndax booy wax ci wolof da ngay wax mu leer, nit ñi mën koo xam, ñu di ko wax góor jigéen. Dafa am benn mandarga boo xam ne nag dañ ko def ci maillot bi nga xam ne moom lay sol, mu war ko sol di football ci benn club bu nekk France, ñu koy wax Paris Saint-Germain. Équipe boobu nag ñoo defoon mandarga moo xam ne day dooleel góor jigéen. Moom nag mu ñëw ne bañ ne du ko sol. Am na ci sañ-sañ nag, ndax lan mooy moom bu ko solee da leen di jàppale, te ku ne xam ne ne loolu ci li Yàlla gën a bañ ci la bokk. Ndax xeetu yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Luut, xeetam wi la leen alagoon, loolu ci la bokk, muy jëf ji bon jooju ñu doon def. Te ñoom xeet wu ñu nekk di ko def rek, Yàlla da leen di alagaale ba alagaale ñi ci seen yoon nekkul. Te ñoom ñoo njëkk bañ loolu, ndax fa maa kaana jawaaba xawmi ilaa an xaalu axriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun. Ñoom bañ nekkee ak yonent Yàlla Luut, dañoo bëggoon ñu génne Luut, te fañ ko tegoon mooy Luut sell gum selloon ak njabootam, ñu ne nañ leen génne ndax dañuy sell sell. Te mbokk yi, amul benn sañ, kenn amul sañ-sañ, ndax laa yanbaxi ijbaari ayu saxsin ala fi'li shay'in daddu mu'taqadaatuhu. Amul benn ku am sañ-sañu nit ki nga fekk ko ci pas-pasam di ko ci def loo xam ne day wuuteeg li mu gëm. Loolu amul fenn. Te li ñu ñun li ñu gën a tardé nag mooy yi ñuy wax pays occidentaux yi, ñoom ñoo ñu gën a tardé, ndax ñoom lu ëpp ci seen intérêt moom la ñuy def. Ndax tey jii su fekkee ne nit dafa ñëw ŋàññi yenent bi wala mu ŋàññi ci diine islam, da ngay dégg ñuy wax naan liberté d'expression la ñuy wax, liberté d'expression. Te loolu bu ñu koy wax mooy lu jëm ci islam, waaye bu dee loo xam ne lu jëm ci lu leen di gaañ la, dañuy taxaw kaas ko. Ndax ku ne xam ne ne Macron ci ginnaaw tuuti gis nga ka ŋaañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la waxoon ne France am nañ liberté saa yu ñu bëggee wax wax. Te ba ñëwee moom defal ko lu mel noonu, dafa taxaw yóbbu waa ji tribunal, ñuy dem ci yoon, def projet di dem ci yoon. Pourquoi ça mu nungul ko bopp, mu bañal ko boppam ba noppi ba ko nungul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Idrissa Gana Gueye lii mu bañ, damaa jëlele moom taxawul sax wax bañ naan nañ ko yóbbu ci commission de discipline. Lu mu def moom dafa neutre rek, waaye dafa bañ, te am na sañ-sañu bañ lépp loo xam ne luy góoreel, luy dëgëral la góor jigéen di ko dooleel, mu bañ ne du ma ko def, ndax ab jullit la, am na ci sañ-sañ. Loolu nag dañ ci mën a jàngate mooy kenn ku ci nekk liggéeyam bu mu la yàqal dara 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 dara. Kenn ku ci nekk na nga góorgóorlu ba sa liggéey bu mu la tax nga ci def lu neexul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax loo ci def bu ëllëgee nañ la ko laaj. Bu ñu la doon fay àdduna ak li ci biiram te mu nar a yàq dara ci sa pas-pas, bañal ba sànni loola. Ma bëgg nag noonu mu bañee, ñoom ñi nga xam ne dañ koo contre taxaw bay wax, kenn ku ne di wax France, ñii naan dañ ko war a yóbbu ci yoon, dañ ko war a laaj, dañ ko war a sanctionné, teg ko ay sanction. Ñun nañ wax, ndax dégg nga ñu naan diw bind na ci paasu Twitter am wala Facebook am, te Facebook ak Twitter ak yu aju ci yu mel na yooyu ñi koy xam rek ñoo koy xam. Te léeg-léeg bu fekkee ne lu leen intérêt la, dañuy taxaw génn wax, ñëpp dégg leen. Nañ génn wax, démentir, wax ne ñun Sénégal, moo xam président la ak ku mën a doon, taxaw wax ne Idrissa Gueye maa ngi ci ginnaawam. Bu ko defee Idrissa dëgg gëm nekk da ci gën a am doole, gën ci am doole. Ma leen xamal nit ñi ne lam def am na ci sañ-sañ, te itam suñu borom subhaanahu wa taala dina ko tegle. Ndax nañ bàyyi xel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa taaxata lil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Bul topp kenn benn mbindeef ci loo xam ne dafa naqari Yàlla. Lépp luñ lay def loo, buñ la doon tox àddina li ci biiram te neexul Yàlla, bul ko def, ndax boo ko defee rek perte. Sëñ Tuubaa ne xultu wa man talaba ridwaanul wara bi suxti rabbihi fa xumrun sukara. Képp koo xam ne dangaa sàkku ngërëmul mbindeef, maanaam sàkku lu dem di dab nit ki ci lu ko neex, te la nga koy defal neexul Yàlla, nga xam ne Yàlla mën na la caa mere, kon nee na yow ab dof nga, waaye yimoo ci dof, dof gëmmentu nga. Kon bul ko def. Lépp looy def na neex Yàlla, neex yeneen bi. Te képp koo xam ne dalaa mere ci lu neex Yàlla, te Yàlla moom merewu la ndax jëf ja nga jëf, na sa xel dal, mënul ci yow dara. Ki man ci yow dara mooy kan? Mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag kenn mu ne wala yadurruka isa ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Mënu laa lor mukk bu la Yàlla xasee gërëm. Keneen ku la mën a mere ci loo xam ne neexul Yàlla, bu na naqari, mënul ci yow dara. Kon mbokk yi, Sénégal nañ jóg ànd dooleel Idrissa Gana Gueye, wan ko ne ñu ngi ci ginnaawam ba dëgg gam nekk mu xam ne moo nekk ci dëgg te mënuñ ci moom dara, te dana dolli bu ëllëgee keneen ku ko bëgg a def loolu ñu def ko. Nañ bàyyi xel ne ñun Afrique li ñu tardeel mooy réew yooyu ñuy wax réew occidentaux yi ñoo ñu tardeel, te ñoom lépp loo xam ne lu leen neexul la duñ ko def. Kon nag ñun lépp luy màbb suñu diine wala muy màbb suñu islam wala muy ŋàññi suñu yonent muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ taxaw bañ ko ba tëdd. Li ñuy wax naan ba fa mbaxana doone benn mu ci ban daañ dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.